Bal mënoon na bañ a tàkk tamit sagar xeeñ. Donc je pense que c'est de l'injustice ñu jàpp population bi di leen maate heure boo xamante ne am nañ lu leen métti, ñu wax lu ñu bëgg ko exprimer, du ñu am fu ñu ko exprimer. Loolu moom dictature la, illégalité la et violer constitution bi la quoi. Donc on regrette beaucoup parce que fitna kenn du ko rey, fitna kenn du ko yee. Léegi nag problème bi mooy, bon, ñun dañu jàpp ni c'est l'État qui est responsable et le préfet, parce que tamit loo xamante ne droit citoyen yi la, bu fekkee ni da nga leen ko privé ba pare wëlbatiku moo am ay jàmmaarloo ba mu jur ay nit di décédé, parce que place de l'Obélisque tamit foofu il faut que ñu xam ni ay nit ñoo fa dëkk quoi, ci quartier populaire moo ko wër. Donc te bu fekkee ni événement dafa am, bu amee dérive rek dafay def conséquence ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo wër quartier bi. Moi j'habite à côté, rue 27 angle 28, ak ginnaaw rond point Centenaire bi. Sama buntu kër laa taxaw, mais lacrymogène bi xaw ma fan la bàyyeekoo. Man gisuma alkaati, gisuma dara, dama jékki-jékki rek gis lacrymogène suñu kanam mu tàkk, xamuñu fu mu bàyyeekoo. Donc loolu nekk na lu nga xamante ni lu ñuy jàmbat la. Et puis tamit rond point Centenaire Gibraltar bi foofu, jeunesse Médina bi saafonte nañ fa, xeex fa ak force de l'ordre yi ba ñu ñëw dugg ci biir koñ yi, ba ci sunu biir kër. Xale daw na dugg ci biir kër gi, alkaati bi du tëju ci nekk, alkaati bi fekk ko ci biir néeg, daal di koy tijji, jàpp ko, jénnee ko. Te ku daw ba dugg démb Médina. Donc ku daw ba dugg ci biir kër war nañ ko mën a bàyyi daal. Donc yooyu yëpp damay gis ni vraiment répression bi métti na trop ci peuple bi ak jeunesse bi, te yaakaar bu tas la. Ba pare wëlbati ko ci li ñu gis mooy que ni xar nga rey ko ba pare ne doo fi wéex ko, loolu c'est impossible quoi. Loolu la ñu Macky Sall def ak l'État quoi. Instant suñ toll nii privé nañ ñu suñu droit ba pare wëlbati ko ne duñ ko fi jàmbatee. Loolu amul fenn ci àdduna quoi.
À part Mame Gorgui, am na noté nañ deux pertes humaines, ñu leen di ñaanal aussi Yàlla yërëm leen, fële ca Saint-Louis ak ki nga xamante ni moo dëkk Pikine ginnaaw raay. Loolu aussi ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jàngat biñ ciy def mooy que ni lépp état bi moom mooy responsable ak décret ak député yi nga xamante ni ñoom ñoo voté loi bi, ñoom ñooy responsable lii. Parce que tamit bu fekkee ni député yi dañ sont représentants du peuple, ñuy voté foofu ay loi yoo xamante ni c'est contre l'intérêt du peuple, donc ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy responsable yi. Mais comme la majeure partie sont des corrompus, donc nii rek la mën a demee quoi. Parce que député yi nekk foofu sàmm ñu intérêt askan bi, li ñuy sàmm mooy seen intérêt personnel. Parce que xam nañ ni élection bu amee, pouvoir bi bu daanoo, dañuy dem directement sur le tas assemblée, defaat yeneen anticiper élection municipale yi, parlementaire yi, te su boobaa ñoom ñëpp ñooy perdre seen poste yi. Moo tax lañ doon défendre keroog du pour dëkk bi, pour ñoom seen intérêt personnel la. Ñun peuple, population bi ak jeunesse bi comprendre nañ nu mu demee, xam nañ lépp, xam nañ lépp, xam nañ ni ay politique politicien bi moom moo fi nekk. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa intérêt personnel ngay sàmm, mais du intérêt peuple bi. Loolu leer nañu ko.
Effectivement. Tendance bi ni mu renversé woon nii, est-ce que gëm nga ni rapport élection bi dina mën a nekk?
Bon, instant suñ toll nii ñi ngi xaar Conseil constitutionnel ba xam lan lay décider, parce que instant suñ toll nii man je dis que ni cause bi ñuy wax, cause bi tax nga xamante ni moom la ñuy wax ni moo tax ñu renvoyé kii bi. Parce que man je dis que ni Karim Wade, à part qu'il a menti le peuple, mais il a accusé le premier ministre du Sénégal. Accusé wul Amadou Ba, c'est le premier ministre du Sénégal la accusé, tu vois. Léegi président de la République, au lieu que moom mu défendre son premier ministre, mu appuyer accusation yooyu, ubbi ak les parlements députés yu Benno Bokk Yaakaar yi, ñu ubbi enquête parlementaire. Te loolu defuñu ko ci Covid bi, defuñu ko ci les 21 morts yi amoon 2021, defuñu ko ci les xale yi dem ci géej gi, defuñu ko aussi ci xaalisu Covid bi. Mais ñu koy, man je ne sais pas Karim Wade lan la ñu defal lu jar ñuy reporter sunu élection quoi. Bu fekkee ni ñoom politiciens yi ñoom ñoo am problème seen biir, nañ ko lijjanti seen biir. Mais peuple bi maanaam on dirait que ñoom dañoo fekk li nga xamante ni c'est le sacré, la partie sacrée de la République, ñoom ñu désacraliser ko quoi. Dafa mel ni loolu la quoi. Donc ils ont franchi les lignes rouges quoi.
Merci.
Donc loolu mooy loolu lañ gis quoi. Bon, Maam Gorgui di ko ñaanal gudd, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Kañ nga ko mujjee gis?
Bon, comme ni ma la ko waxee si 18 safar bi, parce que safar bi doomam ñoo bokk daara, dafay organiser safar. Moment boobu la ñuy gisante. À part loolu, bon, koo xamante ni ku foo mësaan jaar buntu këram Fass, fekk ko mu toog ci buntu kër gi. Et li ma ci gën a kii ci moom mooy que ni boo ñëwee nuyu ko, ziar ko pour dem, noo def mu téye la benn 5 minutes wala 10 minutes boo xamante ni daf lay rencontrer histoire, di la jox ay leçons de morale, di la maanaam patriote la woon daal. Patriote la woon, loolu daal xam nañ ko ci moom. Boo mësaan yàkkamti sax da nga koy teggi, parce que chaque fois day jël temps di ko sacrifier pour l'éducation morale et spirituelle pour jeunesse bi. Bon, Médina ñoo ñàkk, Fass moo ñàkk, Gueule Tapée, Dakar, Sénégal ñëpp a ñàkk quoi. Te vraiment métti nañu trop quoi, métti nañu trop, mais li ñuy def mooy muñ, xam ni bon, lii dina bokk ci bilan bi nga xamante ni moom la Macky Sall di yóbbaale quoi. Jaayeen jëf.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Merci.